Fan yi ñu nemmeeku ne depuis jeudi am na arrestation de 12 personnes yoo xam ne ci wàllu acte contre nature ak transmission volontaire bu VIH bu sida la. Ñu wax ci de manière responsable. Est-ce que finalement nekkul loo war a mun a rafetlu par rapport ak yow lutte yu mel noonu, sauvegarder les valeurs sûres au Sénégal, ku ci ràññeeku nga?
Waaw, alors tey si tey, nouvelle boobu bi nga ko yëgee, am nañ vraiment lu ñu naqadi, te dañu gën a am lu ñu gën a naqadi, loo xamante ne ni gàcce ak trahison moo ko jur. Mooy xamalan ñu nekk nii Assemblée nationale am fa majorité, mais lan nañu digul ci homosexualité?
Criminaliser ko.
Mais li leen gën a may doole politiquement sax diggante 2021 ba 2023 loolu la, parce que dañ ñëwoon si ñun Sénégalais yi nga xamante ni ñoo doon xeex homosexualité. Ñun depuis 2019 ñu ngi xeex homosexualité. Xam nga wala.
C'est vrai que ñi ñu ci doon dégg déggatuñ leen ci.
Noonu la demee. Loolu moo leen may doole politique, maanaam ni ñu ñëwee noonu, xam nga mu boo ñuy xeex homosexualité, xam ni Sénégalais yi bugguñu affaire de homosexualité te di nga ko mus a bëgg. Mais lan moo gën a nekk demande nationale? Criminalisation homosexualité. Nañu waxante dëgg.
Ànd Sàmm Jikko Yi kenn déggu leen ci fi mu nekk nii.
C'est-à-dire proposé nañ leen ay loi yu dul jeex Assemblée nationale, ñu waroon ko voté boobu ba léegi. Mais ñëpp xam nañ séance parlementaire ni mu chéré, ça coûte des millions et des millions aux Sénégalais. Nañu waxante dëgg. Mais léegi saa ñun lan nañuy dégg? Ay séance parlementaire pour lan? Lever immunité parlementaire bu kan? Farba Ngom. Si lan? Affaire de deux téléphones, hein, téléphone yoo xamante ni saa waay amul benn fouillage buy am si kaso ñu fay jàpp ñaari téléphone. Loolu amul fenn. Ñun fii nañ dëkk, dégg nañ rumeur yi, téléphone ñuy jàpp yooyu noonu yëpp la moo tax ñu jël Farba Ngom kase. Dañu waxante dëgg, am yoo xam ni tooñ la, jaay doole la, dafa ñaaw, dafa salte. Xam lu ma la tey si tey moom nañu xam ni Yàlla dinañu àtteex ñoom, parce que trahison boobu moom saa waay Yàlla du si gëmm, du si nelaw. Waaw, parce que mënuñu ñëw ay martyrs yu dul jeex am. Justice pour les martyrs amul. Martyrs yi koo si yee saa waay heure bi am na gàcce, am na trahison. Xam nga yow affaire de homosexualité. Premier tooñ bi la tamit saa waay mun nañ ko fàttali si mooy chef du gouvernement bi mu taxawee si at fi ñuy jàngalee pencu jàngalekat bu mag bi université, am ku fa ñëw mu ne homosexualité c'est toléré au Sénégal. Loolu saa waay àdduna ñëpp gis nañ ko. Loolu lan moo ko gën a nekk tooñ si ñun jullit yi, dëkku Cheikh Amadou Bamba, dëkku Baye Niass, dëkku Maam Limaamu Laay, Maam Foutiyou Tall, Canaba Canaba, ku lim juum, ñu naan plus de 95% musulmans. Ousmane Sonko taxaw fan la taxaw? UCAD université, te ñu naan étudiants yi saa waay ñooy yaakaaru ëllëg pour jiite réew mi. Wala boo mu taxaw fa saay publiquement naan homosexualité c'est toléré au Sénégal. Ma ni la haute trahison yi sa haute trahison bi si wàllu homosexualité bi fa la tàmbale. Wala boo maanaam c'est-à-dire dañuy saaga maanaam diine, di toroxal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam, ñun Sénégalais moom lañ bëgg, même chrétiens yi sax dañ ko bëgg. Ñu taxaw saawaay xam nga di saaga honneur am. Loolu saaga honneur am la, parce que ñu ngi naan plus de 95% musulmans au Sénégal. Koñ boo dem am na juma, am na jàkk. Maam c'est-à-dire ñii ñoo nañ leen war a wax dëgg, ñii wax leen leen dëgg. Wax leen leen dëgg. Maam tey si tey même wàllu fichier boobu noonu par exemple. Fichier boobu noonu maa leen di inciter, di leen lancer message yéen ñëpp, yéen ñii di politique. Al Assane bi yàgg naa dégg ay waxam, ay Maris ak Hann Bel-Air, macha Allah, ndaanaan la. Xaw ma woon sax moo toog nii. Waaw, yéen ñii ànd ak Pape Djibril Fall. Maa ngi nuyu tamit l'honorable député président du mouvement des nationalistes Tahirou Sarr.
Tahirou
Macha Allah, mu joxe woon idée bu mucc ay keroog si pencu ndaw réew mi si affaire audité état civil. Loolu rek saa waay defuñu ko. Léegi lan nañu indil ay xaw ma ay cambriolé nañ xaw ma fan, sàcc nañ xaw ma suñuy données xaw ma lan. Yéen ñëpp ñii di politique, porté leen leen plainte, dajalikoo leen ngeen porté leen leen plainte, parce que mu tax barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi ngi but buti si askan bi. Noonu la méttee Sénégalais yi. Élection yi kese lañ bëgg sàcc, loolu kese la. Ñun ñu ay dof de, demuñu màkk mais xam nañ ni kaaba gaa ngi élection yi lañ bëgg sàcc. Moo tax xoolal, dajaliku leen ngeen porté leen leen plainte. Ñii li ñuy def nii banditisme d'état la, affaire de voyou. Maanaam lii musul am Sénégal. Lii dafa salte, dafa ñaaw, te xoolal ku si waxul lekk dénoncé woo yaa naa fekk nga, parce que temps Macky Sall demeewul woon nii. Aujourd'hui c'est pire que même jamonoy Macky Sall. Waaw, et libéré Farba Ngom nga même ma daanelee foofu. Su ma waxee loolu sax man mun naa si pare quoi. Mooy xamal la benn dernier message bu may lancé. Man nag te Yàlla rek a tax bëri man nii laa mel quoi. Man tëral ma nga ren mi sax dëgg bi dama koy wax xam nga. Waaw, maa ngi tuub ndax di jégalu. Mais autorité judiciaire ñu leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay.
Ak honorable député yëpp, xam lu ma la te Yàlla rek a tax. Mais bàyyi Bamba, nañ leen wax ni ngir Yàlla Rasulullah.
Waa njar ko.
Yàq deru
Njar ko, dañuy bañ ñu woowaat la. Xam nga yow ci ñun nga bokk, njar ko.
Yàq deru Sénégal bi doy na.
Leer na déjà.
Maanaam bu ñuy def séance parlementaire, naan dañuy lever immunité parlementaire bu Farba Ngom si affaire de ñaari téléphone.
Njar ko rek, yow waxal ak ñoom ci
Dañuy gën a yàq deru maanaam Sénégal. Moo tax maa ngi di lancer message ku si mel ni honorable député Cheikh Bara Ndiaye garabu garabu, moom sama waay la, maa ngi koy nuyu di ko siyaar. Xam nga ne woon na bu démb doon tey du mus a voté pour ñu lever immunité parlementaire bu Farba, du dëgg? Parce que gis nga ni dossier yi ku lim juum, ay ArcelorMittal, Big Togo wax do building administratif ak Petrotim ak ku lim juum, ay cinquantaine et des dizaines et des dizaines de dossiers mujjul fenn léegi wala boo kon te Yàlla rek a tax ñu ngi leen di lancer message humanisme, humanisme, yërmande ngir Yàlla Rasulullah. Barki Démo Ndiaye, coupe bi ñëw na, ñun ñëpp ñu kontaan, ñun ñëpp doon benn, takku mango bennoo yëgoo bokk ndeex baay. Mais nañ continuer lancer boobu baay, dool leen yërmande quoi. Wala boo nañ ñu dawal yërmande gaan.
Bamba Aïcha.
Libéré Farba Ngom.
Xalifa maanaam kii sama waay ji. Waaw maam Khalifa. Sa tomaa bi Khalifa. Fee nga ko woon teg ñu jàkkaarloo.
Xamante ngeen.
Xamante parce que fii nga ko woon teg, maanaam place su Abdou Khadim bi.
Non, dafa tardé.
Nga ko woon teg, xam nga tax.
Dafa tardé, dafa nekkoon conférence.
C'est-à-dire xam nga tax nga ko fay teg. C'est-à-dire ñii aussi war dañoo demander aussi ñoom seen i combat lan la. Ndax ñoom bokk na si bëri si ñoom démb ñoo doon combat wal Ousmane Sonko. Tey ñoo ngi nii, tey li mu sol nii mooy libéré Farba Ngom. C'est-à-dire xam nga lu tax ñuy juum saa su ne? Tant que bàyyiwoo leen nekk si ginnaaw nit ñi te nekk si ñun Macky Sall ak ñeneen ñi nekk mooy nekk si réewu Sénégal gii saa su ne di gën a xeex.
Derrière les populations.
Waaye bu yàggee da ngeen dem ba réussir seen i combat. Khalifa man tey sama waay la. Mais mënumaa wanaasu, moom xam na ko sax suñu waxtaan téléphone. Mënumaa wanaasu que démb yaa toogoon fii doon jéem a taxaw di jàmmaarloog Macky Sall ak waa APR te boobu Ousmane Sonko nga doon jàppale.
Mais ñëppay juum na.
Waaw, mais parce que mënoon dëkk si.
Ah Bamba, Bamba ku nangu ni juum na.
Mais mënoon dëkk si
Bàyyi loolu, bàyyi loolu, bàyyi loolu, on passe de ça.
Peuple sax day juum, askan day juum.
Principe aussi, ah, quel que soit boor bi tamit ñoom ci seen principe Ku ñu tooñ rek ñu
nangu naa la si juum. Ma ne nangu naa si juum te saa boo yeewoo.
Waaw, ñun ñëpp juum.
Saa boo yeewoo am Jégalu moom moo tey mooy jégalu.
juum 54%.
Bëgg dem kanam xom xaq moo toog di jégalu. Tey ki nga xamante mooy muudu étudiant moo toog di jégalu. Su chaque jour ngeen bëgg boo yeewoo di jégalu, xam nga lu ko waral? Saliou, solution bi mooy pour ma jox la kàddu bi, damaa bëgg wax la ne la. Bàyyi leen nekk si ginnaaw nit ñi di leen xeexal. Bàyyi leen porter combat jàmbur yi. Boo amee combat boo leen di porter, porter leen combat wu Sénégal.
Borom bu soppeekoo rek mun na laa indil jafe-jafe.
Merci.
Alors Saliou, yow yaay jël le dernier temps de parole. Xam naa tàggatoo du amaat, mais Khalifa moo ko wax léegi ci waxam mooy est-ce que tey bu ñu dès le début li ñu diggee woon mooy la criminalisation de l'homosexualité, heure bi bu fekkoon mu am, duñ nekk fii di ko tuddee ay mbiru acte contre nature rek, mu am ay porox ndoll yoo xam ne ñiñ ci tuumal mun na faa jaar génn yoon du dal seen kaw.
C'est une question très sensible dans le monde où l'on parle des nouveaux droits et des nouvelles Oui, je xam nga.
Nouveau droit ba ci Sénégal. Nouveau droit yu àndul ak suñu société,
Xam nga am na, xam nga, on dit on gouverne un pays selon ses réalités. Loolu mooy la base fondamentale. Deuxième chose, nous sommes dans une mondialisation, c'est une question très sensible. Il y a les nouveaux droits et les nouvelles lois yoo xamante ni il incombe aux autorités de prendre certaines responsabilités les concernant. Président Macky Sall, il a dit ouvertement: Sénégal, loolu du sunu réalité, duñu ko fa adopté. Tant que maa ngi fi, tant que maa ngi fi, Duñu ko fi daganal.
Du fi mës a am.
Au moment où Ousmane Sonko disait que ni Macky Sall dafay dooleel agenda borom ñaari tur yi, lui il a dit que tant que maa ngi fi, loolu du fi am, kenn du ko fi légaliser. Ousmane Sonko et Mélenchon à l'université, il a dit que ni lu fi yàgg la, moo tax tur bii am fi.